أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Te nag ñu fas yéene leen indil mooy alaamaat taanis fil af'al, mooy taa bu ñu tuddee taawu taanis. Taa boobu nag lu muy tekki mooy taa boo xamante ne day ñëw di màndarga ne faayil bi mu annas la, mooy sujet bi. Bu fekkente ne faayil bi mu annas la, mooy dafa jigéene. Bu fekkente ne fi'lu bi fi'lul maadi la, fala budda mu am taa bu ñu tuddee taawu taanis. Bu nekkee fi'lul mudaari, taa bi day nekk ci commencement fi'lu bi. Incha Allah ñaari misaal yépp dinañ ci ñëw, mooy taawu taanis bi fu muy nekkee ci fi'lul maadi ak bu nekkee fi'lul mudaari nan la fay nekkee. Léegi moo tax mu ne al amsilatun. Boo xoolee misaal yi njëkk yi mooy yu féete côté ndeyjoor, yooyu yëpp fi'lu bi boo xoolee fi'lul maadi la tàmbale, yëpp fi'lul maadi la. Boo xoolee côté càmmoñ ba, yii yëpp boo xoolee fi'lul mudaari la daal di tàmbale, mooy jumla yooyu. Léegi ñu commencé si fii, mu ne la laibat Fatimatu. Laibat mooy foona, Fatimatu ku ñu tuddee Fatima. Gis nga laibat jëf ji weesu la. Gannaaw jëf ji weesu la, kon moom lañ tuddee fi'lul maadi. Kon laibat day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. Laiba foofu la verbe bi yam. Laiba mooy fi'lu maadi bi. Laiba, gis nga, fi'lul maadi mabni alal fathi. Taa bi nag nga si yokk, taa boobu taawu taanis dañ koy yokk. Taa boobu dafa ñëw di màndarga di wone ne fa'il bi mu annas la, mooy jigéen bi, wala nga ne sujet bi dafa jigéene. Loolu moo tax mu ne laibat. Kon taa bi da nga naan taawu taanis. Gis nga, taawu taanis nag day sukun, mu jëntal ba sukun day nekk. Léegi nag mu ne Fatimatu. Fatimatu day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon boo ne laibat, laiba fi'lul maadi mabni alal fati wa taa taawu taanis ngay wax, taa bi taawu taanis la. Fatimatu day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi laiba boo ko defee fi'lul mudaari nan lay mel? Da nga naan talabul Fatimatu, talabu Fatimatu. Gis nga foofu taa bi si commencement fi, boo ko defee fi'l mudaari, taa bi si commencement fi'lu bi lay nekk, foofu du nekk si mujjantel ba. Bu nekkoon fi'lul maadi, taa bi taawu taanis bi si mujjantel ba lay nekk. Mais bu nekkee fi'lul mudaari, fala budda nga taa bi nekk si commencement bi. Moo tax nga ne talabu. Gis nga, talabu Fatimatu. Talabu mooy mu ngi foo, Fatimatu ko ñu tuddee Fatimatu. Bu nekkoon fi'lul maadi da nga naan laibat, mais bu nekkee fi'lul mudaari da nga naan talabu. Voilà, loolu mooy différence fi'lul maadi bi ak fi'lul mudaari bi, jëf ji weesu ak jëf joo xamante ne léegi la, présent la. Léegi boo nee talaabu, foofu taa bi mu ngi si commencement bi. Talaabu da nga naan fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi Fatimatu moom mooy nekk fa'ilun marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Ñu ñëw si ñaareelu misaal bi, mu ne la labisat Zeynabu sawba. Labisat mooy sol na, Zeynabu ko ñuy tuddee Zeynabu sol na. Lan la sol? Mu ne la as sawba, yére bi. Labisat Zeynabu sawba. Gis nga, labisa fi'lul maadi la. Labisa mooy fi'lul maadi mabni alal fati. Léegi taa bi taawu taanis lañ koy tuddee. Lan moo tax? Parce que Zeynabu nga wax, Zeynabu mooy faayil bi, moom mooy sujet bi. Gannaaw faayil bi mooy sujet bi, ku jigéen la, Zeynabu la, moo tax nga ne labisat, nga indi taa bu ñu tuddee taawu taanis. Voilà, bu nekkoon ku góor foofu taawu taanis du fi ñëw. Bu nekkoon ar rajulu da nga naan labisa rek, labisa ar rajulu ngay wax, labisa ar rajulu sawba. Mais nag boo nee Zeynab wala nga ne Fatimatu wala nga ne Bintu, foofu falaa budda nga ne labisat. Labisat ngay wax Zeynabu as-sawba. Kon labisa mooy fi'lul maadi mabni alal fati, taa bi taawu taanis lañ koy tuddee. Zeynabu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Gis nga, léegi nag as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi labisat boo ko defee fi'lul mudaari nan ngay wax? Da nga naan talbasul Zeynabu sawba. Talbasu mooy mu ngi sol.
Zeynabu, ku ñuy tuddee Zeynabu, mu ngi sol. Lan lay sol? Mu ne la as-sawba mooy yére bi. Gis nga, talbasu, talbasu Zeynabu sawba. Gis nga, bu nekkoon ku góor tamit, foofu taa bi du fa nekk, da nga naan yalbasu rajulu, yalbasu rajulu ngay wax. Mais gannaaw ku jigéen la, kon fala budda fi'il mudaari bi nga daal di si def taa bi, nga ne talbasu Zeynabu sawba. Léegi nag boo koy i'raab, talbasu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirih. Zeynabu day nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. As-sawba day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Kon boo xoolee foofu tamit noonu la fa demee. Ñi ñëw si beneen misaal bi, mooy ñetteel bi. Mu ne la daa abat hirratu awlaadaha, mooy muus baa ngi foowee, mu ngi foo ak i doomam. Gis nga, mu ngi foo ak i doomam. Loolu mooy daa abat hirratu awlaadaha, muus bi daal mu ngi foo ak i doomam. Gis nga, daa abat nga wax, daa abat. Gis nga, daa aba mooy filul maadi bi, taa bi at bi moom mooy taa u taanis, parce que hirratu nga wax. Hirratu boo xoolee mu annas la. Gis nga, hirratu, muus bu jigéen, hirratu. Léegi boo ne daa aba day nekk fiilul maadi mabni ala al fathi, taa bi taa u taanis ngay wax. Hirratu moom mooy nekk failun marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Awlaadaha, awlaada moom mooy nekk mafulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Boo pare nga ne awlaada mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Gis nga, léegi nag boo ko defee fiilul mudaari, nga ne tudaibul hirratu awlaadaha, tudaibul hirratu awlaadaha. Gis nga, tudaibu day nekk fiilul mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Hirratun day nekk faa'il marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Awlaadaha, awlaada moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Boo paree nga ne awlaada mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Beneen misaal bi tamit noonu la. Mu ne la akalat faaratu zubdan. Akalat mooy lekk na, faaratu, gis nga, faaratu mooy ganax, ginax gi lekk na, zubdan mu ne la beurre wala nga ne fromage. Gis nga, akalat faaratu zubdan. Akala mooy fi'lul maadi bi, taa bi at, taa bi mooy taawu taanis, parce que faaratu nga wax, faaratu mu annas la. Kon faayil bi bu nekkee mu annas, fala budda, comme nuñ ko waxee, fi'lu bi am taa bu ñu tudde taawu taanis. Kon faaratu moom mooy nekk faayil marfuun, zubdan nekk maf'ulun bihi. Léegi boo ko defee fi'lul mudaari, boo ko bëggee def fi'lul mudaari, foofu da ngay jiital taa bi, nga ne taakulu faaratu zubdan. Taakulu mu ngi lekk, faaratu mooy ganax gaa ngi lekk, zubdan beurre wala nga ne fromage. Foofu boo koy iraab, taakulu day nekk fi'lul mudaari marfuun, faaratu nekk faa'ilun marfuun, zubdan nekk maf'ulun bihi mansubun. C'est la même chose tamit boo ne ardaat saatun hamalan ak boo ne turdi'u saatun hamalan. Foofu boo ko iraab, c'est la même chose. Ardaat fi'lul maadi mabni alal fathi, taawu taanis, saatu moom mooy nekk faa'ilun marfuun, hamalan moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Boo ko defee fi'lul mudaari tamit noonu la, turdi'u saatun hamalan. Turdi'u fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Saatun moom mooy nekk faa'ilun marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Hamalan moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Misaal bu mujj mooy saadat fataatu ummaha. Saadat fataatu ummaha. Gis nga, mooy xale bu jigéen bi dimbali na yaayam, mooy saadat fataatu ummaha. Saada mooy fi'lul maadi mabni alal fathi, taa bi taawu taanis la. Fataatu moom mooy faa'il marfuun. Ummaha, ummaha, ummaha wala nga ne ummaha, voilà, afwan, damaa xaw a soñ nag. Ummaha moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Boo pare nga ne umma mudaaf wal haa mudaafun ilayhi wal haa damirun mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Saadat, saada fi'lul maadi mabni alal fath, taa bi taawu taanis la. Fataatun moom mooy nekk faa'ilun marfuun, ummaha moom mooy nekk maf'ulun bi, umma mooy maf'ulun bihi mansubun. Boo pare nga ne umma mudaaf wal haa mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Boo ko defee fi'lul mudaari tamit nga ne tusaa'idu fataatun ummaha. Tusaa'idu day nekk fi'lul mudaari marfuun, fataatun moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi.
Ummaha nekk maf'ulun bihi, umma mooy maf'ulun bihi. Boo paree nga ne umma mudaaf wal ha damiru mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Kon lii moo nekkoon alaamatu taaw tanis. Léegi ñu ñëw si qaida bi. Nee na alqawaid, nee na iza kaana alfailu muannasan kaana alfi'lu muannasan. Fail bi daal saa yu nekkee muannas, fi'lu bi tamit day nekk muannas. Voilà, fail bi bu nekkee dafa jigéene muannas, fi'lu bi tamit day nekk muannas. Voilà. Mu ne alaamatu taanis fil maadi, fil fi'lil maadi taawu saakinatun fi axirihi. Lan la ñuy xamee, lan mooy mandarga? Wala mu ne alaamatu taanis, mandarga taawu taanis fil fi'lil maadi, su nekkee si fi'lil maadi, taaun taala saakinatu buñ sukun la fi axirihi. Taa buñ sukun moom mooy nekk si mujjantal ba bu fekkente ne fi'lul maadi la, lu mel ni akalat, zahabat, darabat, qaraat. Kon taawu taanis boobu day sukun. Mu ne la alaamatu taanis fil fi'l mudaari taawun mutaharrikatun fi awwalihi. Bu fekkente ne nag si fi'l mudaari la, foofu taa bi day nekk taa mutaharrik, lu mel ni taakulul bintu, gis nga, tazhabul bintu, gis nga, tashrabul bintu. Voilà. Kon loo moo nekkoon qaida bi, incha Allah. Kon haza, assalaamu aleykum. Ñu ngi leen di jox dig daje si beneen, incha Allahu, leçon. Kon na ngeen partagé bu baax baax vidéo bi, ngeen partagé vidéo yi bu baax a baax, ngeen aimé ko, incha Allah. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.